Mooy comme li ñuy wax fausse garde. Boo leen tigee pied droite sax mën nga indi jafe-jafe. Parce que bëre bi gën a yomb chaque jour mooy ñaari droite, ñaari gauche. Man analysé woon naa ko, man leen Sa Thiès bu rek lay xeexee rek moom làmb bu xaaree Zarko ñëw, bu ko jàppee làmb ji jeex. Zarko nag bu ma ko indi woon ci làmb ji day il faut ma aspirer Sa Thiès pour mu jóg. Pour moment dajeeg moom këf ko tibb ko. Leen di jël bi nag mooy Zarko bi mu ngëboo benn ngemb, Sa Thiès da koo boole ko ci kaw benn loxo bu jotut.
Waaw, gauche ba.
Te laa saa moo gën a gudd laf. Ci la ko téye, jël bopp ba sëf ko ci bopp ci mbagg bi. Bi mu sëqee geño gi dafa pivoté. Parce que boobu baa ngi ci poqataan bi. Léegi bu pivoté cal gen bi rek, racine carré lay def. Day këpp, waaw.
Këppu rek.
Këpp rek. Maanaam bëri bi nii du doole. Tey doole bëriwul fii de.
Waaw, ah déedéet. Lii du doole rek.
Tey dem am na benn alkaati boo doon waxtaanal foofu, mu ne ma loo gis làmb ji, mu ne ko ku gën a gaaw am xel, combat bi yaa koy gagné.
Waaw.
Zarko bu jàppoon ñaari ngemb, bu loxo bu ba mu téye ba mu dëgër, Sa Thiès du ko daan.
Waaw. Tibboon, waaw. Déedéet. Wala dinañ fa yàgg de.
Waaye bi mu téye benn ngemb, saa da koo ndengeñ, xañ ko beneen loxo ba, saa sëq na geño, jël bopp ba dugal ko ci poqataan ba. Léegi bu defee rotation de corps day guuta mbaay ba waa ji jaaxaan. Maanaam technique la ko daanee ak gaaw quoi.
Waaw, ak gaaw.
Du loolu la ko daanee.
Sa Thiès dafa gaaw.
Zarko nag dafa nekk benn mbër boo xam boo ko bàyyee ba mu téye ba dëju, dafa naqaree manipuler.
Non, te bu téye sax day dëju.
Waaw, léegi nag saa du ko juumloo ci xeex bi. Première action bi boo xoolee, saa moo dóor, Zarko ñëw song, mu sol ko nax faq.
Waaw.
Première action bi.
Waaw, saa moo dóor, Zarko song, mu faq ko def kat appi.
Moo dóor gauche.
Ar bi na jël mu sànni beneen laawu. Zarko dellu ginnaaw, ar bi na bëri leen, ci la ko Zarko mel lu njoos benn droite daw yooru. Bi muy song nag Sa Thiès da koo gis, moo Sa Thiès tëru ko. Xam nga song bu ñorul jël la.
Song bu ñorul.
Waaw, saa boo songee ñorul daanu jël bu la bett.
Jële la, wax nga dëgg de. Song dañ koy natt.
Saa boo dóoree luppe bu ñu la remisé nga am la naqari.
Dëgg la.
Moo tax làmb boo ko xamee nii tuuti rek, yow yenn jëli du la bett.
Dëgg la.
Maanaam bi muy dem war na fexe Sa Thiès jël benn coup bu am impact.
Bu dal comme sax ko bi ko Sa Thiès dóor.
Bien sûr. Waaw. Lool.
Sa Thiès dóor na ko gauche bu dal, moo ko indi.
Ci début combat bi.
Léegi làmb ñaari mbër yi bu ñu bokkee pied gauche dañuy aspirer. Kenn ki dangay aspirer sa morom mu jóg nga sàcc. Léegi Zarko tey Sa Thiès moo ko aspiré,
Waaw.
mu jóg, ci la ko sol naax faq ko.
Waaw.
Da ko xalab sax, faq ko, da ko xalab,
Da ko xalab.
Da ko xalab, non, da ko xalab.
Waaw.
da ko xalab
Waaw.
Moom la def Jordan.
Da ko xalab.
mu xil bi mu def comme jën mi Jordan, da ko falab mu def kat appi.
Da ko xalab.
Bu néew doole foofu sax comme ni Jordan daanoo woon lay daanoo woon. Waaye 10 moo tax mu génn mooy fii première action bi. Gis nga xol loxo bi, gis nga xol loxo bi, gis nga ko naax boobu moo jeexal bëre bi.
Première action bi waaw, loxo Sa Thiès ba ca bopp ba. Waaw waaw.
Te bëre ki gën a sol naax, ki dàq sol naax moo dàq bëre.
Ki dàq sol naax. Wax nga dëgg.
Waaw, parce que du ak say tànk.
Waaw, kenn du ñëw say tànk, dëgg la.
Xam nga bëre dafa am ñu mën kele, am contre kele. Daa am ñoo xam ne contre kele lañ man. Yékini mën na bëre trop, ay contre kele la gën a mën.
Nga di ko def dara.
Xam nga daw di dal ci kawam, noo dalal ci kawam mu ànd ak yow daan la.
Waaw. Lay dëgg la.
Gis nga doomi Double Less yii, lu waay waxati waxati di xam ne dañoo mën a bëre.
Lool.
Loolu moom biti la fanaan, waaw.
Ba pare dañoo mën a côté gauche. Côté gauche mooy seen fort. Saa day mbot, day nooju, day fàq, day wéyle, day fiile, day bët.
Waaw, day mbot de.
Tey Zarko nan la mënoon a def pour daan Sa Thiès?
Xeex ak moom.
Mais est-ce que Zarko am na ay bagages ci xeex samp jàng ah
Non, garab du neex, garab du neex gëmmu guux la.
Gëmu góox la, wax nga dëgg.
ma ngay faj boppam.
Waaw, ma ngay faj boppam. Yaay dem pharmacie ba jënd garab gi faj soj bi.
Waaw.
Gis nga làmb, soo mënee bëre nga am doole, da ngay nàmm say loxo. Paaka tabaski day ñaw. Waaye boo mënee bëre mënoo xeex da ngay manqué. Soo mënee bëre amoo doole mënoo xeex da ngay manqué. Loolu mooy feeñ ci combat Alioune Seye Quench. Quench ñëpp nañ daanaanu bërekat la, waaye mënul dóor.
Man taxee wax nga dëgg.
Léegi mënoo dóor, mënoo moytu, foo jëm?
Jafe-jafe rek.
Jafe-jafe.
Du yomb lijjanti, waaw.
Léegi nag mbëru Sénégal yépp nag ku ci ne am nga loo manqué.
Waaw, loolu moom téere la.
Xaw ma sa adversaire moo koy xam wala ñàkk koo xam, waaye ku ci ne am na lu sa moroom am loo amul. Tey dinaa dellu tuuti rek anecdote. Modou Lo mi dàq bëre Sénégal ci ni ñu koy waxee, Modou Lo bi ñëw contre Eumeu Sène, ah yépp Modou Lo bi ñëw ci combat yépp Modou Lo nit lay doon, waaye Modou Lo bi ñëw contre Balla Gaye, Modou Lo dof lay doon.
Ci ban combat ci combat yi? Ñaari combat yëpp. Waaw.
Waaw.
Lu ko waral?
Lu ko waral?
Balla Gaye daa am safar bu ëpp Modou Lo, ba pare pied gauche la, Balla Gaye pied gauche la. Léegi saa yu ñu bëree Balla Gaye du def nii, nii lay def, da koy ëmb.
Oh.
Bu rëkkee rëkkaat mu ñëw mu jàpp ci pied gauche bi dugal dem yoonam.
Wallaay dëgg la. Def li mu bëgg a def.
Waaw. Eumeu Sène bi daan Balla Gaye ñaari yoon. Saa yi taxee ci kanam Modou Lo dof lay doon.
Lu tax?
Yàlla mayewul ñëpp, yàlla ku ne ak déggu may la, ku ne am nga loo foore, am loo faiblesse, ku ne am nga loo foo mën sa morom.
Yemalewul.
Tey Eumeu Sène lu mu aay aay bu taxawee ci kanam Modou Lo la mu xamoon yëpp da koy réer. Moo doo koy utiliser, moo koy bëriloo, moo koy dóor, moo koy daan. Balla Gaye su ñëwee ci contre Eumeu Sène moom it dof lay doon. La mu xamoon nag la Balla Gaye gaynde gaak lépp da koy réer. Kon li ma bëgg a wax mooy ku ci nekk yàlla def na si yow loo xam defu ko sa morom. Léegi nag ku ci ne da nga am loo mën lu sa morom mënul. Léegi li sa morom mënul yow soo dajee ak moom rek mu def la ko daan la. Ba ci yéen presse bi nii tey ñëpp bokkuñu ni ñuy analyser làmb.
C'est vrai.
Déedéet.
Am ñoo xam ne yuuxoo leen ci boole rek waaye du ñu waxee xam-xam. Xam nga pour nga mën a entraîner mbër da nga xam kele.
Waaw.
Mbër bu mënee fàq, mën nooju, mën fiile, mën mboot, bu mënee xeex kenn du ko song.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Te ñeent yi bu nekkee ci mbër bis bu mënee xeex kenn du ko daan.
Yooyu noonu ndax gis nga ko ci Sa Thiès?
Yii yoon la saa yëpp ngi Sa Thiès. Sa Thiès lenn rek mën na xarit ci moom mooy ëppal. Te waxoon naa ko ci benn vidéo may leen combat bi pour ma analyser ko mu yomb ngeen noppalu ma noppalu. Ñaari oreel Touba lañu. Kii day yab ba fees doog a dem, kii day yooru. Loo gis tey?
Xam nga dëgg.
Ku yooru?
Zarko.
Saa bu nee bërët day jeex.
Waaw.
Zarko day yooru. Du la may nga xalaat.
Mais lan moo tax nga ni amoo mbetteel ci combat bi?
Aw ma ci mbetteel parce que ñaari pied gauche lañ.
Lan moo tax?
Te dama ne woon bu ñu xeexee ku jël coup di nga kaaw. Kenn mën naa songu ñu fàqala nga def kat appi. Kenn mën naa reñaan sa morom. Est-ce que gisoo ko ci? Zarko songul. Ñu fàq ko. Jëlul coup. Biñ ko jàppee xalabuñ ko. Ñu jàppaat ko daw bëtt ko wër ko mu dëpp. Xam nga Sa Thiès day mbër mu kaamil. Saa dafa mën a bëre. Waaye saa léegi day ñëw ba ci biir làmp. Xaw ma xadar moo koy topp, xaw ma fugg. Man saa ñetti jël yi laa ko mënul baal. Boy Niang, Eumeu Sène, Malick Niang. Yii mën ma koo baal. Parce que yii yooyu yëpp moo daan boppam.
Boy Niang Eumeu Sène. Boy Niang Eumeu Sène.
Boy Niang contre Boy Niang, contre Eumeu Sène, contre Malick Niang
Waaw.
Ak Malick Niang.
mënu ma koo baal. Parce que ñi ko daan ñëpp ëpp ñu ko qualité bëre. Waaye daa tegul bëre ba ci yoon. Boy Niang ëpp ko qualité bëre. Lan mooy bëre sa moroomu góor di fëgg sa dënn ubbi sa ndigg?
Waaw, ubbi say loxo. Waaw, nga dëgg naan ko ñëwal.
Waaw. Te Boy Niang day xool coup, Boy Niang day dóor te doo ko dóor.
Wallaay dëgg la. Dëgg la de, waaw.
Te day këf. Moo tax foo da ngay gis saa bu sànnee laaw bi Boy Niang ne ko dóor droite bi tëf daw arrière.
Day këf. Pang. Waaw waaw.
Sa waay maam mu daw takk ci digg la. Ba ñu jàppantee bëre, Boy Niang moo ko fàq. Mu rëpp, mu teg ko loxo bi pour tardel ko. Avant Sa Thiès jóg moom jóg na. Boy Niang remettre ko droite, Sa Thiès fay gauche mu daw takk ci digg li weñ ko.
Waaw, ba ko ca kaw muy xeex mu takk ndigg.
Lamb bi jeex kon Boy Niang da ko calcul, Sa Thiès bàyyi ko xel.
Wallaay dëgg la.
Day am ko man combat bii dama ne woon rek gars yi ku gën a muus gën a gaaw yaay daan. Waaye combat bi di combat fit.
Mais amoo ci mbetteel ci ñoom ñaar li ñu bëree, mais defetu daan bi ko Sa Thiès daan tamit amoo ci mbetteel.
Wallaay uma ci mbetteel. Bu Zarko daan Sa Thiès du ma ci am mbetteel.
Ah ok, maa ngi lay soog a dégg.
Gis nga bëre ñaari droite moo gën a yomb. Bëre ñaari gauche ñu teg ñaari pied gauche moo gën a yomb.
Ok.
Parce que bu dee ñaari gauche day xeex, kenn day songu daan wala kenn songu ñu fàq la wala kenn jël coup kaaw.
Ok.
Boo xoolee combat yi ndaw am na ci combat boobu, am na ci benn combat ci combat yi ndaw yi. Mooy booy bi dëkk Buun
Kirikou Ibou
Ak Kirikou.
Kirikou ak booy Ibou Afia.
Afia.
Ibou Afia waaw.
Waaw.
Ibou Afia man waxtaan naa ak ñoom si ay nitam ñu woo ma téléphone dama loo ñuy conseillé ci combat bi, ma leen dem leen ngeen wuti doole ba pare.
Waaw.
Ama gis naa ne kiri kooku gën a màgg tey.
Léegi ci jour combat bi benn booy day ak man stade dama lan nga ñu mën a conseillé, ma ne ko Ibou Afia bu loxoom jógee mooy Kirikou daan na ko. Parce que Kirikou dafa mbërëntaan la. Moo tax bi at bi ne suuf Kirikou dana tekk di léewtoo di ko déglu rek, bi booy bi sànni góos la ko tibb.
Ko tibb rek dàq.
Man xam naa li may wax de, man damaa xam li may wax.
Waaw.
Lamb du ma bett man, muy Balla Gaye Siteu ak yëpp du ma bett,
Ok. Ba la gisee du la bett.
du ma bett.
Waaw.
Bu Siteu daanee du ma bett, su Balla Gaye daanee du ma bett. Parce que Balla Gaye am na lu mu war a bëreeg Siteu, Siteu am na lu mu war a bëreeg Balla Gaye.
Ok. Ok. Mor Diakhaté, lan mooy sa jàngat ci combat bi?
Mor Kassé Alaaji Lamine. Mais Lamine, xam nga coach sànq dafa.